Ndeysaan, suñu papa waaye kenn ñu koy nuyu au passage. Def na lamb ci lene.
Mi ngi bàkku ndeysaan, yaram bi tàng na.
Ndeysaan, oh.
Màggatee doo sa yaram du màgget.
Non, non, du màgget.
Ak deret ji.
Day toll foo xamante ni nga yëngu da koy laaj. Ndeysaan. Waaw waaw. Gi jegi jegin, waaw waaw. Ay, Bébé Diène a ngi noonu. Waaw waaw. La ilaha illallah. L'enfant chéri de Médina. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan. Lii mooy mbaara bukki. Lii mooy mbaara bukki. Waaw waaw. Waaw waaw. Ndeysaan, Pokola ngi noonu. Pokola Baldé dugg si na.
Jërëjëf mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Mbokk yi nag, di leen xamal ni ñu ngi jëm ci bés bu mag, muy bésu le 11 février. Ñu ànd ceeg Assane Ndiaye, Baol Production, mu indil ñu combat boo xamante ni combat de choc la, combat boo xamante ni axlu làmb ñoo ko namm, amateurs yi ñoo ko demandé. Assane Ndiaye indil ñu ko le 11 février, muy diggante Bébé Diène ak ki nga xamante ni mooy Gackou 2. Tey nag ñoo ngi fii Médina, fekk si fi ki nga xamante ni un très grand champion, xale la, espoir la, ndaanaan la, jàmbaar la. Bi muy mujj ci làmb fële ca Arène nationale, Fourrière la fa am, bëre fa bëre boo xamante ni kenn dootu ko fàtte, souvenir indélébile la. Tey moom la ñu seet si, doomu Médina bi, Bébé Diène.
Waaw, Baye Balla, maa lay ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di ñaanal sama papa fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla gënal fu mu jóge ak képp koo xamante ni dem na. Di ñaanal Yàlla sama yaay ak képp kuy waajuru jàmbur mu yàgg fi ak ñi may àndal. Waaw, di nuyu waa Touba, sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke, maa koy nuyu bu baax, di nuyu waa Ndindi, di ñaanal xalifa généraux yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen wér-gu-yaram ak gudd fan. Di nuyu waa Canaba, di nuyu xalifa bi Canaba, di nuyu xam ay njabootam, di nuyu waa Tiwaawoon, di nuyu waa Njaasaan, di nuyu waa Laay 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 Laay, xam nga, di dëkk Ngor, maa leen di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit xam nga ñu ma fi fekkal, di leen nuyu yéen presse bi, ndax kenn amul seen fay. Waaw, di nuyu xam nga waa Medina yëpp, maa leen di nuyu, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, xam nga, Rebeuss, xam nga, ñaay ba ñëpp maa leen di nuyu, xam nga, Ndakaaru yëpp maa leen di bëggee ak waa Médine. Waaw, rawatina nag fu ma dëkk, waa Kusum, waa Riseng, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Bébé Diène, naka nga préparé combat bi sa diggante Gackou 2? Parce que yow xam nga ci combat bi nga jëm, xam nga xale bi ngay dajeel. Naka nga préparé combat bi?
Waaw, waaj naa ko ak samay mbokk, waaj ko ak samay entraîneur, sama waa écurie, ku si mel ni sama papa Kayre, mention spéciale. Waaw, maa koy nuyu bu baax a baax, jàpp na si man. Di ñaanal tamit mbëri yi nekk écurie Soumbédioune, champion yëpp, ku si mel ni sama turandoo Diène, ñoom Mañik, xam nga, ak ñoom Abada, mbëri yi nekk foofu yëpp maa leen di ñaanal jàmm, ñu am ndam. Ak suñu waa Saal, xam nga, ku si mel ni grand maam Thierno, xam nga, sama coach si As, képp koy entraîné immeuble Kébé rek, maa leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu maam Thierno, taalibi sëñ Abdou Karim, di nuyu sama papa Abdou Salam, comme ni ma ko doon waxee, sama grand Momo Naar, sama mag Bas, xam nga, maa koy nuyu bu baax, ak ñu fi nekk, ñoom Sidi, ñoom Kouthia, xam nga, ku si mel ni Fada Love, xam nga, ku si mel ni sama grand Bas, ku si mel ni, xam nga, ñoom Tubaab, xam nga, dañuy sonn si man, xam nga, Tafa Cissé, xam nga, ñoom Laay, xam nga, sama boy dañu jóge ba Yëmbal ñëw fii pour combat bi, ñoom Matar. Waaw, maa leen di bëggee ak Kalilu bu baax a baax. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci combat bi, sa diggante ak sa adversaire. Sa adversaire ak lu làmb yëpp xam nañ ko ci mën a bëre, xam nañ ko ci mën a xeex. Li koy firnde mooy combat bi mu mujjee bëre ci digganteem ak Boy Dakar. Te xam nga ni Boy Dakar ndaanaan la, ku ko daan champion nga. Dafa bëri ay xale yoo xamante ne dañu nekkoon ci làmb ji di ko lëmbe, moom moo leen freiné. Est-ce que xam nga xale bi ngay dajeel?
Baye Balla Mboup, man dafa am fu ma war a dem. Man maa koy remercier bu baax nag Gackou 2, ndax champion la. Toog naa 2 ans bëréew ma, ma ñëw, xam ma, moo ma njëkk a may xaalis bu may yóbbul sama yaay ak Assane Ndiaye promoteur. Maa leen di sant Yàlla bu baax a baax. Mais nag dina ko wax ne ni, xam ma, nii yëpp ay gaan la ñooy lii. Sama yaay dafa seetaan la signature bi sax, mu ne bul wax lii, bul wax lii, xam ma, làmb moo leen boole, xam nga, ñoo bokk ndax Sénégal sama waay la. Mais jouru làmb ji nag amul waay, arbitre bu soufflé maay sa kaw. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam bu sedd guy ci barki sëñ Fallou Mbacké. Champion la quoi. Avant tout hina damay nuyu sama mbokk yi.
Di nga leen nuyu.
Waaw, hina hiwrade kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni, hina hiwrade ɓe, hina hiwrade waa Guinée fof, Kundara kammaɓe komi woni toon, kañum mate Popodara e Timbi Madina, hamma e kula mawde komi jannguno toon, ɓay komin komi taliba maɓɓe, ko ɗon ɓe namunolan jannde. Hina hiwrade ɓe fof, hamma kala ko ɓiɗɗo Pullo Fuuta woni, hina hiwrade ɓe. Hina hiwrade wa Sandiniéry bu baax, koto jeego mi yii ko watton ko fof, mi weltike. Ak Mamadou Six Avenir, maa koy bëggee bu baax, sama mbokk la. Xam nga, di nuyu képp koy Pël Fuuta, maa lay bëggee. Waaw, di nuyu tamit Sénégal, waa Sénégal moom awma seen fay, wallahi azim. Waaw, ma awma seen fay quoi, waaw.
Xanaa da nga leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi?
Waaw.
Parce que bés bi moo ko laaj.
Waaw.
Booy Gackou 2.
Waaw.
Digganteem ak Ndongo Lo.
Waaw.
Seetaan nga?
Seetaan naa ko.
Petit Niang.
Seetaan naa ko.
Xale yi mu freiné.
Seetaan naa ko. Gis nga kii taxaw nii, sama mag bii Sidi, moo tax ma dugg si làmb. Yaa ngi dégg? Daf ma newoon dinaa bëre ak Fourrière, te boobu man ak moom mbalet lañ dugg pour ñu seetaan leen. Amuñu woon paas. Ay booy ndaw lañu, ñu maye porte yi ñu dugg. Mu ne ma yaa kii da ngeen bëre. Mu jékki-jékki neewaat ma yaa gàqu dee même làmb la di ngeen di bëre ji. Ak ndongoloo sital na ma ndongoloo. Mais ñaari adversaires yi ñëw nañ. Fourrière ñëw na, am na fu ñu jaar. Gàqu dee dina ñëwaat samedi, incha allahu rabbi dina am fu ñuy jaar. Waaw.
Yaa ngi sóoraale Gàkku 2 ci xeex bi?
Kan man? Man armée de guerre laa jëm. Commando yi ñoo ma waajal, béret vert. Waaw, ñoo ma waajal. Pare naa fépp. Waaw, kenn nag du dem guerre di wax xam nga escar yi ngay teg affaire yooyu noonu. Père Kayre wax na ma lépp. Amatuma lu may wax.
Daf la jox kele bi.
Waaw, am xam nga booy dem guerre dañ lay tegal table, xam nga, woo militaire yëpp toog ñu bindal la fii ak fii ngay jaar, xam nga. Te kenn du ko yëg. Yéen yaa leen koy yëg suñu biir. Mais incha allah bu taxawee dina xam ne nii, xam nga, plan buñ ma jox incha allah dinaa ko exploiter. Waaw.
Combat bu gaaw ngay bëri ak Gàkku 2 wala?
Waaw.
Wala da nga yóbbu combat bi à l'usure?
Moom moo doon ne combat yi daf may yóbbu à l'usure. Mu jékki-jékki naan combat bu gaaw la. Comprendre nga? Mais moom na taxaw dëggal boppam rek. Waaw, na taxaw dëggal boppam rek.
Bu taxawee dëggal boppam, di nga xeex ak
Ma jël lu ma moom. Andil ko waa Medina.
Gàkku 2 ngay waxal de.
Te waa Medina instant dañoo namm ndam. Waaw, te incha allah yàlla def na nag am na ay mbër yu bëri fi nekk. Mais yàlla si man la ko jaarale instant yi waa 1000% bi, waa Medina di leen sant di leen gërëm. Di nuyu xam nga mbëri fa ñëw yëpp, suñu mag Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye, xam nga. Kii Forza, Ibou Afia, xam nga, ñoom Manick, ñoom Pakola sama booy jóge ba Pikine ñëw, xam nga. Ñoom Pakola, xam nga, maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, ñoom Forza 2, gis naa mbër yëpp, xam nga, ñoom Ndiaga Fass, ñoom Ibou Afia, ñoom Mbay Guy gi, sama mbokk Bawol booy lii nag maa leen di nuyu. Ku si mel ni ñoom Kewel, Mbay Guy gi, xam nga, maa leen di bëggee bu baax. Pour Sine, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaw, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di nuyu Mame Ngor Samb ak Père Khadim Balla Gaye, nañ ñëw jàppale ma ak ñoom Père Sall, parce que xam nga ñoo ma doon député quoi, ak sama papa Mbaye Diouf. Maa ngi nuyu képp kuy Bawol Bawol, maa lay nuyu, xam nga. Di nuyu tamit, xam nga, sama gars yi nekk France, Père Aba Thiagne, Père Idi, maa lay bëggee bu baax, Père Bamba. Te waa France dañ ma ubbil fan si club foofu, ñoom Mbacke ñoo ko géré, xam nga, ñoom Bukari, xam nga, ñoom Aline Ndiaye ñoo ko géré, waaw, ak waa Suisse.
Bébé Diène na ñëw si Gàkku 2. La 11 ku daan sax, ku daan la 11 ku daan bindal si nga woote.
Waaw.
Dafa mel ne Bébé Diène diggante moom Gàkku 2, Gàkku 2 nee na Bébé Diène daf maa réere mbir, xamuma. Combat la boo xamante ni man naa 50-50 ñoo tolloo ñoom ñaar même taille. Ci poids tamit booy xool ñoom ñaar ñoo xaw a tolloo tuuti ci poids. Bébé Diène musu bëre combat bu yomb. Ay combat am toujours dañu gis combat yi métti lay bëre. Parce que combat moom Fourrière bi passé. Gàkku 2 tamit ci combat yooyu lay bëre, mais ñu ci biir communication Bébé Diène dafa mel ni lu ñibbi dëkkam. Parce que mu ngi woo waa dëkkam. Ci côté ban côté la ñu woo? Ci côté mystiquement pour jàpp Gàkku 2 la fas yéene def wala pour lan?
Waaw, xam nga tamit nit, xam nga, boo bañee fu nga dëkk dafa fekk nga gën see ñaaw. Te man sama maam, xam nga, ñëpp xam nañ ko fii, xam nga, jàmbaar la quoi, wallaay azim. Te man awma lu dul deretu Pël Fuuta. Waaw, mais tamit fii laa xam, yàlla moo dogal loolu, Sénégal laa xam, xam nga, fii laa nekk, xam nga, may gis samay mbokk bool bool, xam nga, sama mbokk séeréer yi, maa leen di nuyu, xam nga, di leen sant bu baax a baax, di teg nuyoo bi sama papa loxo papa Duudu Ñaan ak père Giran ak waa Jaxaaw Siin, père Ibu Kama, maa leen di bëggee, aw ma seen fay. Waaw, nañ si jàpp bu baax ak waa Touba yaay ak père Diawo yaay.
Ok, kenn ku ne xam na ne 14 mars 2021 wala 2021 nga gëj a bëri. Boobaak léegi am na lu fi dox. Boobaak léegi am na lu fi dox. Est-ce que manque de repère du am ci diggante bi? Parce que moom tamit yaakaar naa ne booba léegi mu ngi bëre.
Waaw, gis nga alxuraan boo ko jàngee day nekk sa bopp, mais boo ko liyee tuuti rek mun nga lii, mais boo ko teewaatee téere bi di jàng lépp dina nekk sa bopp. Loolu sama papa Kayre moo ma ko jox, te sama papa Kayre amul ku ko dàq bëre si làmb, champion la, moo fi ëpp ay victoire. Kon xam nga kooku, xam nga làmb, xam nga làmb. Te man dafa dem ba ne mbër arrêtel parce que dama kontaan si yow, pare nga. Waaw, macha allah, awma lu may hésité. Yàlla nag moo am ndam, moom ndam. Man yàlla laa yaakaar, yaakaar xam nga, yaakaar yàlla ak ñu may ñaanal, te lépp tamit damay ñaan lu gën si man.
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam bu gaaw. Waaw, ah.
Jàkkaarloo Gàkku doo xeex ak moom xeex xeex.
Baye Balla Mboup, ñaata combat nga ma arbitré bëre dóor?
Bari na.
Xam nga moom day wax 15 combat la am bëre dóor, mais nit ki mun nga am 5 combat bëre dóor yegg si kaw di daan ay ponkol. Man xeex, man loolu lañ may tiital sax pour ma bàyyi xeex dem bëre ji. Waaw, mais sport la. Lu mu guux mooy fi nee naa la armée de guerre dama pare lépp, takk samay saak, takk samay déguisement, lépp.
Kon bu la déggee bu baax mooy combat bi da nga ci préparé ci xeex bi, parce que xam nga ni sa adversaire xeexkat la.
Non, bëre dóor la ñu wax. Ku nekk ko xam ne nii bëre dóor la ñuy wax, bu àndee bëre ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Waaw, incha allahu rabbi.
Gàkku
Waaw.
Kii lu mu wax mu ne.
Gàkku de Ibrahima Seck.
Ay Ibrahima Seck la tudd.
Waaw.
Tur boobu.
Man sama retour du yow yaa may téye. Barki Alaaji Fàllu. War na sëñ Abdou Karim Mbacke, incha allahu rabbi boo taxee ma duma la, boo bëree ma daan la, maa la ko wax, incha allahu rabbi. Xam nga tamit damay wax tamit lenn. Xam nga jour signature bi wax naa ko, man double national la, xam nga nationalité yee, xam nga.
Non, il faut ngeen comprendre.
Comprendre nga, waaw. Xam nga rek man buñ ma nee damal jàngi, dama ne yaay garaawul, baa ma dem dóori waar liggéey doole. Waaw, dem bëre ji. Xam nga moo tax quoi.
Double nationalité
Mais ay kàngam rek ñoo nekk sama ginnaaw, double nationalité guinéen sénégalais. Te jouru làmb ji du ma ëppale dara, waxoon naa ko lii rek, open press war na ko firndeel. Di tamit di woo waa Géejawaay, sama papa Njaga maa koy woo, waa Kër Naar yi, waa Arrêt Dubalees, yaa maa leen di bëggee bu baax. Xam nga moom dafa neewoon man dama demoon liggéey Géejawaay, am na benn interview bu mu wax, mais man kooku sama grand la, sama papa la, fii la doon nekk, moo ma doon yóbbu foofu may fanaan di entraîner seen tefes boobu. Ñoom ñoo ma xamul, mais xam naa leen bu baax, comprendre nga. Te tamit di waa Géejawaay nañ ko dooleel ko waa, ndax gis nañ open press am, ndax doomu Géejawaay la, drapeau Géejawaay lay supporter. Man bëgguma ñëw stade ma koy ëppale lii dara, dañoo dëggal boppam parce que man dama am fu ma war a dem. Waaw. Non, man lu muy gën a bëri may gën a di bëgg, parce que su ma ko daanee dafa am fu ma war a jëm. Comprendre nga, dafa am fu ma war a jëm. Dama bëgg waa Géejawaay nañ ko jàppale bu mu manqué dara, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, jàmm ak salaam, ba bis ba Yàlla may ma ndam nag. Waaw, ma dem xooli leneen, let's go. Waaw.
Ñëw tey sa open press, gis waa Medina ñëpp génn. Dooleel la. Ñu gis 1000 % bi. Ñu gis ñoom Gris Bordeaux sa ginnaaw, ñoom Forza. Gis sax mbër boo xam dafa jugee Ñëw wàll si la.
Pikine ñëw Pokola.
Sa diggante ak Pokola lan la? Ak 1000 % bi. Nga war a nekk première sortie. Loolu la lay def ci Bébé Diène?
Mbooloo mooy doole, te ñooñ samay mag lañu, ñoo ma jiitu si affaire bi, ma jox leen cër bu mat sëkk, xam ma. Te tamit dañ ne xale bu lotoom setee ñu bokkay ak ndob.
Mën a bokk Magam ay ndab.
Waaw. Mbagg yi ndab, waaw. Xam nga nuñ koy waxee rek. Waaw, comprendre nga, loolu la demee. Sama papa Youssou Ndour woy na ko, xale bu yaroo màcc tàngal.
Yooyu sa guney ngaay.
Yooyu sa gënoo ngaay.
Boo yaro di ko yaa koy yëg.
Yaa koy yëg.
Gën a ko yaroo.
Comprendre nga, mais xam nga lii yombul nga woote Baye Balla Mboup, nit bugg ko yombul. Xam nga yombul quoi. Mais maa leen di sant di leen gërëm. Wallaay azim, Yàlla ba seen yaakaar tas. Te saa lépp lu nekk ni sama carrière, man carrière bi laay sàmm, te am naa ay mag yi baax, sama staff ñooy si bu baax.
Sa diggante Pokola ba pare.
Sama Pokola, sama papa Abdou Salam, mention spéciale, ndax moom, ndax moo tax ma doon dem Pikine. Sama patron la, sama papa la, sama lépp la. Xam nga dama doon bëre añi, lépp moo ko doon seere si ñoom laa doon liggéey, moom ak ñoom, moom ma ñoom njaga. Xam nga mu boole ma ak ama, heureusement ay mbokk lañu tamit. Sama mag ama maa koy nuyu bu baax, waaw, di ko ñaanal jàmm salaam. Pokola, xam nga man su ma demee, man fu ma dox ñu ne ma yow ak ñii da ngeen nuroo.
Ama jàpp na ci combat bi.
Waaw. Comprendre nga, jàpp na ama yàgg na jàpp sama combat. Sama gàlle fii la doon yeewoo. Ñuy dem saal di ma fayal saal. Xam nga gars yi ñoo ñëpp ñu ma jege xam nañ ko waa. Mais maa ñaan jàmm ak salaam rek, jàmm rek laay ñaan ci réew mi, di ñaan tamit jàmm am bu bëri ci réew mi.
Balaa woote ci côté mobilisation lañ gën a bëgg mu insister ci, parce que tàkkusaan googu dafa am daanaan yu ciy bëri. Booy Dakar a ngi dëkk fii tout près. Ronaldinho bu jógee ña koy topp xam ne kenn xam na ne beneen affaire la. Cheikh Super Jamono pour l'instant rek jënd na 10 bolok. Booy sey 2 noonu. Moom nan la fas yéenee waaja? Parce que liñ gis open press bu dee booy yi ñëw nañ. Parce que tamit bee 3000 la nga ñaax booy yi pour ñu mën a duy stade bi, parce que làmb tamit ku daan ku nekk am foo dem de.
Ñun xale yu Médine lañ dëkk. Déggoo woykat bi woy na ko, xale Médine luñ si dugal seen loxo ndam bi day ñëw. Cheikh Ba ñëw na fii léegi jënd na ay billet.
Bamba Fall sànq 20 bloc la ma jox.
Allahu akbar.
Comprendre nga?
Tey Assane Ndiaye.
Waaw, yaa ngi dégg, sànq rek bloc yi ñuy tas. Waa Medina ñoo xewle te ay noobul ñoo fi dëkk. Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, ñaar tali. Xam nga maa leen di woo bu baax. Waa Rëbës, Plateau, fii ay borom noo, ay borom doole rek ñoo fi dëkk. Te xam naa ne bu ñu génnee jàppale ma, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, ma andi leen drapeau. Te gis nga war na firnde bi ñëw na.
Waxal ak waa ji fii ci pël, mi ngi lay seetaan fii nga doog a woote.
Ah.
Waxal ak moom face caméra, nga wax ak moom.
Waaw, maa ngi nuyu tamit, xam nga, kër bu ma juddoo, bu ma yaroo, xam nga, waa kër Bilal Fall, maa leen di nuyu bu baax a baax. Képp kuy bokk famille Bilal Fall, maa lay nuyu. Ak suma yaay Raaya, xam nga, sama yaay Raaya, xam nga, mention spéciale, lu ma xewle fii laa koy defee. Barke Serigne Touba, maa lay ñaanal bu baax. Di nuyu waa le mbote yëpp, maa leen di bëggee. Comprendre nga? Simer, maa lay nuyu bu baax, Simer Cheikhou Mbacke. Waaw, maa lay bëggee bu baax. Di nuyu, xam nga, sama international yi nag. Sama international yi, dama bëgg a waa Medina ñu ñaanal leen, ndax dañuy sonn si gox bi, nekkul man kese. Ngàcce ngaalaama ku si mel ni Pata Sis, Amath Diédhiou, xam nga, Pape Mbodj, xam nga, Fa Bambara, maa leen di bëggee bu baax. Di nuyu moom su borom Suisse, waaw, ak ñaa borom Turquie, maa lay bëggee bu baax. Waaw, doomu ndey Bukari yaay gàkku de am mi ala ko mi wolama ya ndaaru tun pay kunkun jandi mi fijata mi jalata mi golli ha ɗum ɗo jaaja wallito ɗon daade an nden fof maayi. Billahi sa darike kono mi ƴawirta yimɓe ɓen noon, ko ɗon mi ƴawirtama. Billahi wallahi, inchallah. A feeti xana a ndarata pay kon ko jandi a so daraki o yaltay tun ko gew ko lamb yeey ina hiwrade nenan. Di nuyu tamit sama grand Malick, day sonn si man, moo Malick Fall moo ma yóbbu si xalifa Canaba bi. Di nuyu Cheikh Zalone, waa jàppo, maa leen di bëggee. Bekaay Issa moo ma doon yee chaque jour ak Sadio di ma yóbbu entraînement. Xam nga dafa metti, xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, ak waa Corniche, ñoom vieux sama boy yi ma foondoo, ñoom Rahman ñi ma foondoo ñëpp maa leen di nuyu. So darike mi waɗay golle anden tun mi liɓa mo. A iɗa andi ko min liɓirta yimɓe ɓen kon, inchallah. So jaɓaɗo o yalta ɓe jonnamo avertissement, ɓe cinq avertissement so ari o jonnaylan victoire. Waaw.
Nga dugg Guédiawaye.
Waaw.
Bëreeg Thiandoum 2, c'était au stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Nga ñàkk.
Waaw.
Nga màgg.
Waaw.
Ni ko waxee.
Waaw.
Ku njandi.
Waaw.
Xale bi màgg na.
Waaw.
Tey nga duggaat Guédiawaye, revanche par procuration, nga jël Gackou 2.
Waaw.
Ku xam Gackou 2 xam ne c'est un spécialiste, day freiné waate.
Waaw.
Bi Ndongo Lo toll ci 6 combats, 6 victoires.
Waaw.
Gackou 2 moo ko freiné.
Waaw.
Tonnerre 2 toll ci 10 combats, 10 victoires.
Waaw.
Gackou 2 moo ko freiné.
Waaw.
Boy Dakar.
Waaw.
Toll ci 10 combats, 10 victoires.
Waaw.
Gackou 2 freiné ko.
Waaw.
Freiné Petit Niang.
Waaw.
Ak keneen ak keneen ak keneen. Kon xam nga ni ki nga jël ndaanaan la.
Waaw. Waaw.
Une victoire.
Waaw.
Une victoire ci Gackou 2.
Waaw.
Fan la lay yóbbu?
Waaw, comprendre nga.
Une victoire ci Gackou 2, fan la lay yóbbu?
Man bu may bëre Thiandoum de, sama papa Kayre daf ma yokkal samay at, aw moon sa âge pour am licence. Musuma gis Thiandoum de, te boobu Thiandoum de bëri na ay sept combats, te bu ma ñëwee ëppalewu ma dara, maa jum daanu te fes laa teg. Comprendre nga? Lu ma lay waxaat rek mooy xale bi màgg na. Waaw.
Victoire ci Gackou 2, fan la lay yóbbu?
Victoire fu may yóbbu mooy fu ma doon yóbbu rek.
Fan ci ñan?
Gackou de xam nga ni lu mënta ñàkk la rek moo tax ma jël ko nii di ko sant tamit si loolu. Mais yéen xam ngeen fu ma nekkoon si làmb, man si victoire bu rëy laa jóge, si victoire bu rëy laa jóge 14 mars. Waaw, kon fu ma doon yóbbu rek la may yóbbu, ah, compétir la rek.
Nga toog 2 ans.
Waaw.
11 mois bëre woo.
Waaw.
Le fait que nga toog lu yàgg bëre woo, est-ce que boo duggee ci yow doo perte repère?
Déggoo sànq lu ma la wax sànq, wax naa la ko, dama koy répété waat rek. Nit lépp lu nekk sa kanam, lépp boo jàngee alxuraan, xam nga bu liyee, xam nga mooy loolu quoi.
Man damay ñëw ci bi ñuy ñëw léegi, dafa am lu ñu constaté loo xam ne neexul quoi. Te ñu tàmm di ko gis ci mbëru Médina, mbëru Fass yi. Heure bu ñu aayee rek day bëri simol. Ñu bëggoon tey yow en tant que porteur de voix, nga wax ak ñooñu, parce que tamit ñu ngi leen di yàqal ci benn côté. Parce que dem na ba léegi dañ ne mbëru Fass ak mbëru Médina bu ñu amee combat rek ñëpp dañuy teel a tëj.
Mais xam
bëgg ci loolu tamit nga wax ci sensibiliser nit ñi, loolu tam dina nekk loo xam dinañu soxal bu baax a baax.
Waaw, xam nga Medina nag, xam nga Gars yi dañoo dëgg ndigal ko waa wallahi azim, ay noobul lañu, duñu yàq. Waaw, maintenant dañ lay jox, xam nga, dox gox yi fii nii yëpp di leen ñaanal tamit, xam nga, nañ ñëw supporter si jàmm, ñu ma ñëw, xam ma, ma defaral waaju ñu ñibbi, ndax parce que man ak moom la ko waa. Yee di nuyu tamit, xam nga, waa Casamance, maa leen di bëggee. Moustapha maa lay bëggee, Karamba borom aussi maa lay bëggee, waa Ziguinchor, Tafa Keba maa lay bëggee bu baax, Nijaay Cap Skirring, gis naa seen ñaan bu baax a baax. Waa Saal ba maa leen di bëggee yëpp, Ziguinchor yee.
Mais Abdou Salam, sa doom mooy bëre, sa doom mooy bëre, am ngeen combat. Yow xam nga, yàgg nga ci làmb, xam nga bu baax li làmb wax, xam nga bu baax sa doom ki muy dajeel. Ah, combat bi naka ngeen ko préparé?
Waaw, Baye Balla, ziar naa leen, ziar journaliste yi fi nekk ñëpp. Maa leen di bëggee di wax comme li ñu doon pare combat yi rek lañ ko pare, amuñu benn ruq bu ñu bàyyi, lépp daal pare nañ ko ci lépp lu mu mënta doon. Ànd nañu waa Medina pare ko, suñu doom la, waajal nañ ko comme li ñuy waajalee ñeneen ñi, comme li ñuy waajalee ay magam, waajal nañ ko tamit. Le 11 si kàttanu Yàlla suñu borom dinañ xam ne bu sumee ko, bu ñëwee taxaw, dina xamal ne waajal nañ ko. Te di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla bu dara tëwul, Yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy, Yàlla na ko Yàlla def. Ñoo ngi ziar na ñëpp nag, ñi ci jàpp ñëpp ci combat bi ñëpp, di ziar tamit tonton Pape Guilé, jëkkëru Ndey Sira. Waaw, ñoo ngi koy ziar bu baax, jàpp na ci combat bi.
Jàpp na si bu baax.
Waaw, jàpp tamit aussi Cheikh Ba, jàpp na ci Bamba Fall. Di ziar nag ñi topp ñëpp ñëpp.
Cheikh Ba.
Cheikh Ba ñoo ngi koy ziar bu baax.
Bamba Fall.
Di ziar tamit aussi suñu doom, suñu lépp, Mama Naar. Néegu yaayam lañ nekk nii. Combat bi dañ na lu ci ne ñoom Kouthia ñu tey, ñoom Tafa Cissé, ñoom Fada Malick, ñëpp ziar nañ ñëpp, ñoom Lamine Gassama, Abdourahmane bàyyi, ñëpp ziar nañ leen. Te si kàttanu Yàlla suñu ñëwee jouru làmb ja dinañ xam ne kii double nationalité la yor.
Ak sama papa laay.
Ñu baale nga woote.
Waaw, sama papa laay maa koy bëggee bu baax, doomu ndey Zilo. Waaw, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Wooteel.
Xam nga, di nuyu waa Tiwaan Pël, di nuyu sama nijaay bu baax, di nuyu jabaram yi yëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu ñoom Saafaandu, ñoom ñëpp maa leen di bëggee. Maalaw maa lay bëggee bu baax. Nino borom mbay ja, gis naa la, merci, jaajëf. Pomsi Oudé Diagne, waaw, maa lay bëggee bu baax a baax. Khadim Gueye tama doon bokk ak moom entraîné salle tamuy jaal polo téléphone yi, maa lay bëggee, iPhone yi. Grand Maam Thierno, taalibe sëñ Abdou Karim, iPhone bu mu jaay baaxul, xam nga mooy lu iPhone bu mu.